Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg bi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Ci talaata bi, directorate ci banxaas bi saytu wàllu jokkalante bi ak mbirub sarta gi nekk di liggéey si jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, moom nag moo am ndaje jaarale ko digganteem ak taskatub xibaar gi. Matuwaay gi nag jël na ko pour xamal askan wi jafe-jafe ak itamit yokkute gu ñu nekk di am jëmale ko naka si campagne gu nguur gu ngénte ci fan yi ñu passé, muy Health Insurance Scheme bu ñu nekk di bindu askan wi. Ci taw bu am doole boo xam ne naka wàccoon na ci bés yu ay ñu passé ba tax naka ñu bari yàqule si, bokk ci naka dëkku Banjul bi, ku ñu naan Alassane Senghor, moom mu doon secrétaire général ci banxaasu Gambia Red Cross Society bi, moom naka wax ne ne Red Cross naka si jamono ji ñu ngi def seen kéemti lay kàttan pour gis naka setal nañ ndox moo xam ne naka moo yaa ngi sa Banjul. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour gis ne aar nañ askan wi ci feebar yu sew yi. Ci samedi bi, ki nga xam ne naka mooy mayor bu Kanifing Municipality bi di wuyoo ci Talib Ahmed Bensouda, moom ak yenn kilifa yu nekk di liggéey ci bànqaasu nguur gi, am nañ ab ndaje gu am solo. Sa ndaje ga naka bànqaas bu ñu naan International Award Scheme, ñoom naka ñoo joxe cadeau ci ay téeméeri ndaw joxe Kanifing Municipality bi. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fas yéene yaatal ci bëccëgub tey bi. Ngeen tàqilu bu ñu dellu see rek ñu gën di xuus. Directorate ci banxaas bi saytu wàllu planning bi ak mbirum jokkalante bi nekk di liggéey si ron jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, moom naka moo am ndaje jaarale ko digganteem ak taskatu xibaar yi ci talaata bi. Matuwaay gi naka kilifa gi jël na ko rek pour xamal askan wi yokkute gu ñu nekk di am jëmale ko naka si Health Insurance Scheme bi ak itamit jafe-jafe yoo xam ne naka ñu ngi ko nekk di ci jànkuwanteel. Health Insurance Scheme bi naka doon na campagne goo xam ne naka nguur gaa ko ngénte ci bés yu ay ñu passé. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour gis ne doomi réew yi Gambie yi bindu nañ naka seen mbirub juddu bi ci machine gi. Lii naka am na benn semaine ginnaaw ba ñu ko commencé ba léegi. Health Insurance Scheme bi naka si jamono ji kilifa yi ñu ngay def matuwaay gi pour gis ne doomi réew yi naka génn nañ ñu bindu naka si Health Insurance Scheme bi. Ministre buy dénk wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom naka ñu ngi xamal askan wi pour ñëpp ñu génn, tamit ñu ngi leen di ñaax pour naka ñu def lu mel noonu, ndax naka mbir la goo xam ne daf leen di jàppale ci seen wàllu wér-gu-yaram bi. Ku ñu naan Lamin bi Fati, moom mi bindu lu aju naka ci ku juddu ak ku génn ci àdduna, di liggéey naka si ron jëwriñ bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, moom naka wax na ne si jamono ji naka mbiru register bi, maanaam bindu bi, mu ngee dem naka ci anam buñ ko buggee. Mu ne naka ñu ngi am ay jumtuwaay yu doy, tamit naka ñu ngi enter li nga xam ne naka mooy ñu nekk di bindu seenu turi ci machine gi. Mu ne tamit bu ñëwee naka ci wàllu technique bi, muy wàllu machine gi, ñu ngi fexe naka pour gis ne seenu machine gi tasaare nañ ko naka ci tund yi nekk ci biir réewu Gambie bi, pour gis ne naka bépp doomi réew ak foo munta nekk di nga mën a génn naka nga bindu ci sa tund gi. Mu ne naka si jamono ji ndaw yoo xam ne naka ñooñu laa tasaare pour ñu bind askan wi, yokk nañ leen xam-xam naka li war a toll si ñett ba si ñeenti yoon pour gis naka am nañ xam-xam gu màcc jëmale ko naka ci ni ñoo defee liggéey bi ngir bañ naka ab juumte. Mu continuer di wax ne naka si jamono ji am nañ yaakaar ne naka ñooñu am nañ xam-xam gu màcc pour war a taxaw naka askan wi ci mbir yoo xam ne naka yooyu la ñu soxla. Tamit naka nañ leen xamal njëriñ goo xam ne naka moo nekk si Health Insurance Scheme bi. Ba tey tamit mu continuer di wax ne xam-xam googu dinañ dimbale naka ci liggéey bu ñu nekk di def pour gis ne bind nañ naka doomi réew yi Gambie ni. Ba tey tamit mu continuer di wax ne képp koo xam ne rek yaa ngi war a bindu, benn ci sarta yi mooy da nga war a nekk ab doomi réewi Gambia wala nga am kayit guy wane ne yow ab doomi réewi Gambia nga, bu ci mel ne sa ID card mbaa nga amee naka sa kayitu juddu. Mu ne xale yoo xam ne naka amangoñ at dem ba si 17 at, ñooñu bu ñu waree bindu naka dañoo yóbbu seen kayit bu ñu naan infant welfare card bi, te tamit war na moo ànd ak kayiti waajuram pour wane ne moom ab doomi réewi Gambia la. Mu ne ñoom naka nekkuñ foofu pour gestu di gestuwaat, lu ñoo def rek mooy nga yóbbu kayit yu dëggu, kayit yu wane ne yow ab doomi réewi Gambia nga, ñu jàppale naka bind la si Health Insurance Scheme bi. Mu ne bu fekkee ne naka sa kayit yi matul wala sax amoo kayit yu ñu nekk di laajte, da nga war a am naka kayit bi baye ko ci alkaali bi mu seede ne yow naka ab doomi dëkk boobu nga. Mu ne lii a tax naka dañ war a bàyyi xel kayit gu askan wi nekk di indi, tamit naka bind ko ci machine bi pour gis ne dëggal nañ ko, tamit naka gestu ko pour gis naka nangu nañ ko balaa ñu koy bindi. Kilifa yi nekk di liggéey si jëwriñ bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom naka seenu bindu gi nga xam ne ñu ngi ko def doomi réewi Gambie ni jëmale ko naka si Health Insurance Scheme bi, ñu ne dinañ ko fas yéene def naka si juróom 3 weer, te naka am nañ yaakaar ne balaa booba nañ bind naka ñu bari si biir réew mi. Kilifa yi ñu ne kon naka ñu ngay ñaax askan bi pour ñëpp génn naka dooleel leen si campagne gu ñu nekk di def, ñëpp génn naka ñu dem bindu, ndax lii naka na la mën a jàppale ci sa wàllu wér-gu-yaram bi. Tamit boo demee naka ba feebar, bu fekkee ne sax da nga war a fay naka pour faju, looy fay naka du bari.
Umpale wuñ ne nag ci fan yi ñu génn taw bu am doole moo nekk di wàcc nag ci biir réewu Gambie bi. Mbënd gi ak ndox mu am doole gu mu àndal nag tax na ñu bari nag yàqule si, ñàkk nag seenub kër yi, seenub dund yi ak seenub jumtuwaay yi. Banxaasub Gambia Red Cross Society bi ñoom nag jël nañ matuwaay pour gis naka jàppale nañ askan bu nekk di yeewoo sa dëkku Banjul gi. Ku ñu naan Alassane Senghor, moom mu doon secretary general ci banxaasub Gambia Red Cross Society bi, moom ba mu doon gaaral kàddoom wax na ne naka ñoom seen banxaas bi dañ leen xamee naka ndimbal. Mu ne naka dañ dee taxawu askan bi bu ñu amee naka ab jafe-jafe, taxawu leen tamit bu ñu nekkee naka di dund lu metti. Mu ne looloo tax naka Gambia Red Cross Society bi samedi naka ci suba ñoom naka génnoon nañ pour gis naka jàppale nañ askan bi ci mbënd boo xam ne naka moo nekk ci seenub kër yi. Mu ne matuwaay gi dañ ko jël rek pour gis ne jàppale nañ li war a toll naka si ay téeméer ak i junne nit yoo xam ne si jamono ji ñu ngi gàddaayu ngir mbënd moo xam ne naka moo nekk ci seenub kër yi. Alassane Senghor moom mu doon secretary general ci banxaasu Gambia Red Cross Society bi continué na di wax ne naka Red Cross Society ñoom ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour jàppale naka tund yi yàqule, te dafa bokk naka ci seenub liggéey gi ak itamit sarta gu ñu tëral pour jàppale askan wi. Senghor naka mu ne si jamono ji ñoom lu ñu bugg mooy tëral naka koppar gu takku goo xam ne am na yaakaar nañ dina bàyyee ko ci seenub àndandoo gu ci mel ni International Federation of the Red Cross pour gis ne naka continuer nañ di jàppale naka ñi nga xam ne ñooy néew di doole, surtout ma ñoo xam ne naka ñoom ñooy yàqule si taw bi. Mu continuer di wax ne tamit li war a toll naka si ay junne kër yoo xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñoom ñoo yàqule, te kenn ku ci nekk naka mu ngi oote ndimbal. Mu ne looloo tax naka Red Cross ñu fas yéene lëkkaloo ak seen àndandoo yi pour jàppale naka néew di doole yi. Ba tey tamit mu continuer di wax ne Gambia Red Cross Society ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan tamit pour jàppale ñi nga xam ne naka ñoo nekk ci tund yi nekkee si kaw gi. Te naka tund yi ñu fas yéene jàppale mooy tund Banjul bi, Kanifing Municipality, West Coast Region ak North Bank Region. President International Award Scheme ñoom naka si samedi bi ñoo am naka ab ndaje jaarale ko seen diggante ak kilifa gu ŋànk Kanifing Municipal Council bi ak it yenn kilifa yi nekk di liggéey ci banxaasu nguur gi. Matuwaay gi naka banxaas bi jël na ko rek pour gis ne jox na kado naka ay ndaw yoo xam ne jaar nañ naka si jàng yu ñu nekk di def. Tamit naka ñu jox kado ñi ki nga xam ne naka mooy Talib Ahmed Bensouda, doon naka mayor bu KMC. President International Award Scheme naka doon nañ mbootaay goo xam ne naka ñoom dañu taxaw pour dugal seen loxo naka ci mbir yoo xam ne mooy isi yokkute ci wàllu dëkkuwaay gi ak it mbirub gox-goxaan gi. President International Award doon na banxaas goo xam ne naka dañ ko taxawal ci dëkk bu ñu naan Duke, nekk naka si Inda bokk. Ku ñu naan Prince Philip moom moo ko taxawal. Te si jamono ji naka banxaas bi ñu ngi ko tasaare ci dëkk yu bari yi nekk ci biir àddina si, bokk na naka réewub Gambie bi. Banxaas bi ñoom seenub liggéey bi mooy lëkkaloo naka ak ndaw ñi, yokk leen xam-xam ci mbir yoo xam ne naka moo leen di dooleel seen wàllub dund, dooleel leen mbirub dëkkuwaay gi ak wàllub koom-koom gi. Moo tax naka ci yokkub xam-xam googu nga xam ne jaar na seenub diggante ak ndaw ñi, ba ñu paree naka jox nañ leen kenn ku ci nekk naka ab certificat mi wane ne naka yow jaar nga ci mbir moo xam ne naka ñu ngi ko def. Ñu jox tamit kado Kanifing Municipality bi. Talib Ahmed Bensouda moom mu doon mayor bu KMC, ginnaaw ba doon gaaral kàddoom, wax ne naka council bi si jamono ji naka am nañu mbégte ak kontante jëmale ko naka ci award goo xam ne jox nañ leen ko. Mu continuer di wax ne si jamono ji ñoom naka lu ñoo def rek muy continuer liggéey bu rafet bu ñu nekk di def pour dooleel réew mi. Mu ne naka seenub council bi ràññee nañ award bi, ñu ngi cee wane seenub mbégte ak seenub kontante, tamit ñu ngi ko rafetlu. Tamit naka nañ jàppale President International Award Scheme ci liggéey goo xam ne naka boobu lañ nekk di def. Famara Darboe moom mu doon naka PIA board chairman bi ak Perry Gomez doon ministre bu ñu dénk wàllum njàng kaw gi ak mbirub gestu gi, ginnaaw ba ñu doon gaaral seen kàddu ci ndaje gi, ñu ne naka ñu ngi ñaax banxaasu President International Award Scheme bi pour naka ñu continuer liggéey bu rafet goo xam ne naka boobu lañ nekk di def. Tamit naka ñu ne nañ leen fas jom pour gis naka doole nañ ndaw ñi, doole leen naka ci mbir yoo xam ne moo leen di indil ab yokkute ci seen wàllub dund ak i tamit mbir yoo xam ne naka mooy isi yokkute ci wàllub gox-goxaan gi. Ñeneen ñoo xam ne tamit gaaral nañ fa seen kàddu, ku ci mel ni Demba S Chame, moom mu nekk di liggéey si Drug Law Enforcement Agency bi, ak ku ñu naan Kemo Bojang, moom mu teewaloon fa naka mbootaay yëpp ndaw bu nekk si KMC, ku ñu naan Naomi Williams, moom mu doon deputy permanent secretary si ministre mu ñu dénk wàllum njàngub digg bi ak njàngub kaw gi. Ñii ñëpp naka gaaral nañ seen kàddu di delloo njukkal ñu am naka si award gi, di wax ne naka pour ñu gën a fas jom dooleel naka seen réew. Ndaw yoo xam ne naka ñoo fa teewlu woon pour jël naka seen award gi ak kilifa yi, si njeexantalu ndaje bi naka am nañ fa ay feccub aada ki cosaan, def nañ fa tamit ay poème. Nguurub Saudi Arabia bi ci seen loxo ko xam ne naka jaarale nañ ko ci banxaas bu ñu naan King Salman Humanitarian Aid Relief Center, mu doon banxaas goo xam ne naka ñoom dañu taxaw pour dooleel naka askan bi. Joxe nañ naka li war a toll si 50 ton ci ay tàndarma, ñu teg ko naka ci loxob nguurub Gambia bi.
Ndajewu joxeb tàndarma bi naka ñu ngi ko am si Gambia Ports Authority. Kilifa yi fa nekk di liggéey dajee nañ ak ministre bu ñu dénk wàllu bitim réew gi, ñu dem naka jële li war a toll naka si 40 foot container boo xam ne naka mu ngi am ay tàndarma. Matuwaay gi naka ñu dañ ko jël rek pour gis ne tàndarma yooyu tasaare nañ ko naka ci néew di doole yi. Banxaasub ndimbal bi di King Salman Humanitarian Aid, ñoom naka doon nañ banxaas goo xam ne dañu yàgg naka di dooleel réewu Gambie bi, di leen may naka ay tàndarma, surtout moom naka bu ñëwee ci weeru koor gi. Waaye ñu ne bii yoon naka dañ ci am ab yéex-yéex, lu ko waral naka mooy mbasu coronavirus bi. Bakary Coulibaly, moom mu doon naka Director of Loan and Debt, nekk di liggéey naka si ron ministre bu ñu dénk wàllu koppar gi, moom naka wax na ne ndimbal gi wane na naka yëg-yëg ak i mbëggeel goo xam ne naka mu ngi ci diggante Saudi Arabia ak nguurub Gambia bi. Alaaji Essa Dabo, moom mu doon président bu Supreme Islamic Council, jaajëfal na nguurub Saudi bi ci taxawaayu réewub Gambia bi. Mu ne naka mu ngi leen di xamal ne ñaari dëkk yi naka nañ continuer di lëkkaloo jëmale ko naka ci diinub islam bi, ak i tamit nañ gën a dëgëral naka seenub diggante, liggéey naka ci mbirub yokkute yoo xam ne naka ñaari dëkk yi ñu ko fas yéene am. Mu ne naka yéene goo xam ne naka nguurub Saudi bi am nañ ko, yal na Yàlla matal naka yéene googu. Ci biir réewu Gambie bi, jullit yoo xam ne naka ñoo fi nekk, ñoom naka dafa bokk ci aada gi pour weeri koor gu nekk ñuy dogee naka tàndarma bi. Mu doon naka sunna gu ñu topp ci tànkub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kilifa yu bari yoo xam ne naka ñu ngi liggéey ci bànqaasu nguur gi teewlu woon nañ fa, kilifa diine yi ak it kilifa aada gi ak cosaan gi, ñoom ñëpp génnoon nañ naka pour bokk si ndaje bi. Li war a toll si 125 ci ay bànqaas yoo xam ne naka ñoo nekk di liggéey ci ron nguur gi, am nañ yaakaar ne naka ñoom ñooy am ci tàndarma gi nii. Banxaasub ndimbal bu ñu naan Freedom for Development nekk sa Basse Mane Kunda, ci samedi bi ñoom naka ñoo yóbbu ndimbal si Basse Area Council bi. Ñu joxe naka ay jumtuwaay pour jàppale naka ñi nga xam ne ñoo nekk si jumaa ji, jigéen ñi seenub garden yi, tamit jàppale council bi pour naka ñu wàññi tilim goo xam ne naka moo nekk ca tund googu. Mbootaay yu Freedom for Development bokk na ci banxaas yu jiitu ci banxaas yoo xam ne naka ñoo taxaw pour dooleel naka néew di doole bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Ci samedi bi naka ñoom ñoo am daje jaarale ko seen diggante ak Brikama Area Council, ñu jox leen naka ay ndimbal yoo xam ne naka dañ koy delloo ci tund gi pour jàppale askan wi. Joxe nañ li war a toll naka si 17 paani mbalit. Ñu joxe tamit ay jumtuwaay pour jàppale jigéen ñoo xam ne naka ñoo am garden sa Mansajang, pour ñoom it naka ñu mën a fence seen garden yi. Joxe nañ tamit ay kapet pour jumaa ju nekk naka sa Mane Kunda ñu jëfandikoo ko. Ndaje gi tamit def nañ ci naka ab set setal, ñenn ñoo xam ne naka ñu ngi liggéey ci wàllub kaaraange bi ñu fa woon, ak it ñi nga xam ne naka ñoo yëngu ci wàllub tàggat yaram bi. Si exercice bi naka ku ñu naan Nuha Jaabi, moom mu doon naka ku taxawal mbootaay yu Freedom for Development bi, moom naka wax na ne seenub yéene rek lu mu doon mooy pour muuñloo askan wi, jàppale leen rek te Yàlla tax. Chairman bu Basse Area Council mi wuyoo si Fodé Danjo, moom naka mu ne mu ngi oo ndaw ñi pour naka ñu soppante, buggante, tamit dooleel jàmm ci gox gi. Chairman bu Freedom for Development muy wuyoo si Jom Falo Jaabi, moom naka wax na ne seen mbootaay gi naka dañ ko taxawal pour jàppale néew di doole, surtout ma naka jigéen ñi, ñu dooleel leen naka pour ñoom it ñu dugal seen loxo ci mbir yi indi yokkute ci wàllub gox-goxaan yi. Mu ne balaa ngaa jox lekk janax ju nekk si àll ba, nga jox lekk naka janax ju nekk sa biir néeg. Mu ne lii tax naka ñoom ñu taxawal mbootaay bi pour jàppale naka seenu mag, seenu rakk yoo xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Mu ne naka dimbal gi ñu ngi ko commencé naka si Basse, waaye naka am nañ yéene pour tasaare ko ci bépp tund bu nekk ci biir réewu Gambie bi. Mu ne naka ndimbal gi ci néew di doole yi la moo dem. Mu ne si jamono ji naka lu ñu yaakaar mooy ne balaa ngaa may nit ki naka jën bés bu nekk, nga won ko naka nu ñooy nappee. Mu ne naka ñun dañ taxaw pour dooleel jigéen ñi seen wàllub garden gi, surtout ma naka ñu nekkee sa Mansajang. Mu ne because am nañ yaakaar ne jigéen ñi naka ku leen dooleel, dooleel naka réew mi. Ku jiite ndaw ñi naka si Mane Kunda Village mi wuyoo si Ibrahima Sanyang, moom wone na mbégteem ak kontaanteem ci ndimbal goo xam ne naka ñëw na. Mu ne lii naka dina dooleel ndaw ñi tamit naka mu ne mu ngi jaajëfal banxaas bi ndax nguur gi naka munta def lépp. Bu ñu sukkandekoo si Nuha Jaabi, moom naka mu doon ku taxawal mbootaay gi, wax na ne naka ñoom si jamono ji taxawaay gi ak yéene gi lu mu doon rek mooy jàppale seen mbokk yi, jàppale naka ndaw ñi seen football field bi ñu defaraat ko. Mu ne tamit moom naka mu ngi dajaloo ak ay xaritam yoo xam ne ñu ngi sa Belgium pour gis naka def nañ façon mbir bu mel nii, jàppale naka ñi nga xam ne ñoo nekk di yeewoo ci biir réew bu Gambie bi muy seen dëkk. Façon ndimbal yu mel nii naka umpale wuñ ne askan wi dañ see am mbégte torop, te bu fekkee ne naka banxaas yu bari taxaw nañ pour jàppale néew di doole, jafe-jafe goo xam ne naka ñu ngi ko jànkuwanteel ci biir réew mi yu ci bari naka dina wàññeeku.
Mbokk yi, li yaa doonoon xibaar yi leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen dis doon ànd Xadijatu Koli di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.